Dañ koy bàyyiwaat xel bu baax, nañuy bàyyi xel baat yi. Bu ñu romb rek jàng xul huwallaahu ahad rek jàll. Qul huwallaahu, huwa jooju gis daf ko def huwa. Ki nga def ci sam xel di laaj kan moo mën a faj aajo yi, kan lañu war a jaamu, kan moo nuy dugal àjjana, huwa moom kooku ngay laajte allahu. Waaw, moo tax mu def ko rek huwa, day jékki-jékki ne huwa moom, dafa jékki-jékki ne moom. Moom am na lu muy tontu, xam na koo def sama xel daan waaw waaw kooku moom kan la, li ma soxla ku koy faj, kan moo di dugal àjjana, kan moo nuy ramm, kan moo ni mu le kooku ngay wax di ko laajte allah, noonu la tudd. Waaw, sunu soxla yeeg sunu aajo yi moom ci àdduna ku nu koy faj mu ne la as-samat, mooy ki nga xam ne aajo yépp ci moom lañ koy wuti. Ñu ne waaw kooku ndax bu ma jotiwul ci moom ndax am na fi mbokk ma dem ci mbokkam, mu ne lam yalid walam yulad. Waaw waaw, bu dul mbokkam itam ndax am na fi ko am dara ji moom, mu ne walam yakun lahu kufuwan ahad, amul benn nationalité. Bu ñu ko sañoon wax dañuy wax ne suuratul Ixlaas mooy identité Yàlla. Waaw, xam nga identité day andi sa tur Allah, sant ba mooy ahad, profession ba mooy samat. Dañuy andi say waajur mu ne lam yalid walam yulad, ñu andi sa nationalité mu lam yakun lahu kufuwan ahad, amul benn nationalité, bokkul ak kenn nationalité. Mooy da carte d'identité. Buñ ko sañoon tudde noonu lañ koy tudde, mooy xam la suñu borom tabaraka wa taala. Kooku nag boo ko xamee gëm ko nag, amul kenn koo mën a andi bëgg koo jox d'identité boobu. Andil nit teg ko ne ahad la, andil sa waay ji ngay wax bëgg koo def ahad. Déedéet, da nga di ñu naan kenn diw kenn rek la. Déedéet, du kenn. Même yonent yi duñu kenn. Yonent yi sax ñu bari lañ. Qul ma kuntu bid'an min ar-rusul, qul ma kuntu bid'an min ar-rusul. Yonent bi sax ne ko, daf ko wax ne waxal ne ko man doogu ñëkku ma fee nekk yonent. Yonent yi bari lañ. Kon yonent du kenn, malaaka yi duñu kenn, Yàlla rek mooy kenn. Ahad ji rek ci ngay njëkk a daanoo boo indee sa waay teg ko du ahad. Samat nga bëgg koo def samat muy faj aajo yépp, moom sax ay aajoom fajuwut, yow sax bootul yaa koy fajal ay aajo. Lam yëlit walam yóolal, lam yëlit bu amul doom moom loolu aw xas lay doon ci moom. Yàlla rek la ñàkk am doom nekk aw tagg ci moom, waaye nit moom bu amul doom loolu ak manqué la ci moom. Walam yóolal moom mënee su ko wax moom, ndax bu fekkoon lam yóolal doo ko fi gis. Boo ne woon kenn juru ko kon anam ah sa waa ji ngay parasanti bëgg koo teg place Yàlla, nañ nag ci moom lam yëlit walam yóolal nañ ko teg. Bu ñu ne lam yëlit moom amul doom, ñu ah kooku de kon moom aw xas tàmbale nga koo xas. Kon ñu ne la walam yóolat kooku mënoo ko wax. Nga ne walam yakun lahu kufuwan ahad, déedéet, ay moroomam yu baree baree bare cër boo koy jox bu nekk am nañu ko ko ëppale ñoo xam ne xamoo leen. Kon xulwa koo bëggatee boole ak Yàlla rek tegal xulwa ci kawam. Waaw, naa seet sama waa ji ba xam ndax ahad la am déet, ndax samat la am déet, ndax lam yalid walam yuulad la am déet, walam yakun lahu kufuwan ahad la am déet. Boo ko defee daal koy dégager teg ko fële, amu ci benn bu mu mën a jàll. Kooku nag kon la sharika lahu day daal di ñëw, dootu ko bokkale kenn, da ngay daal di am tawhid.